1446 ci gàddaay gi. Niñ leen ko waxe woon ci sunu jadwal bi wala calendrier bi nga xam ne ñi ngi koy ànd ak yéen bi weer wi tàmbalee ba léegi. Tey jii ñu waxoon leen ne leen danañ waxtaane tomb bu am solo boo xam ne dafay aju ci wàllu dëkk bii di Touba, waaye ci geneen fànn, ndax waxtaane woon nañ benn tomb boo xam ne docteur Serigne Sam Bousso Abdourahmane defoon na ko, waaye ci wormay Touba la jëmoon. Bii nag tey sunu waxtaanu tey dafay jëm ci thème bi ñuy mawdu bi ñuy tuddee Touba at taxaddiyaat wa afaqul mustaqbal, maanaa Touba ak défi yi nga xam ne moo koy dëkk ak yi nga xam ne ci la jublu ci aw doxinam ak yu ni aju. Ñu war cee dalal nag boroom xam-xam bu mag boo xam ne ràññee nañ ko bu baax, muy Sëriñ Cheikh Fatma Mbakke Ibnu Cheikh Mouhamadul Moustapha mu Sëriñ Basiru. Sëriñ Cheikh Fatma mu Sëriñ Moustapha Basir moom la ñuy dalal tey, di boroom xam-xam, di gëstukat, di bindkat bu mag, bokk ci ñi njëkk a génne ci université bii di université Gaston Berger ci Ndar ci atum 1990, amee fa diplôme bu ñuy wax maîtrise ci wàllu informatique. Diplôme bu ñuy wax maîtrise ci wàllu informatique moom la fa amee. Ginnaaw bu mu génnee, mu dox ci expérience am, liggéey ci barab yu bëree bëree bëri, ba loolu may na ko mu doon koo xam ne bind na ay téere yu bari yuy xamle yoonu murit ci fànn gi nga xam ne ci la gëstu, ci fànn gu gi gën a suufe ba gi ci kaw. Bokk ci kuréel yu bari tamit yi gën a ëpp solo ci yoon wi, mu bokk ci lu mel ne kuréelu daaira Rawdu Rayaxiin ak lu mel ne Touba ca kanam. Mën nañ cee ràññee tamit sax ndax Muxaddamatul Xidma bi, ndax ci sunu biir la bokk. Doon tamit imaamu ratib ci jumaa jee nga xam ne mooy jumaa jee nekk ci Géejawaay, jumaay Daarul Minan ji nekk ci Géejawaay ca Omo 4 ca Dakar. Moom mooy imam ratib ba di fa jiite ajjuma ak waxtu yi. Kon moom Sëriñ Cheikh Fatma Mbacké mu Cheikh Amadou Moustapha Bassir moo ñu war a indil waxtaan wi nga xam ne tënk na ko ci ay tomb, waaye mën nañ cee ràññee lenn ci tomb yi nga xam ne dana ñëw ci waxtaan wi rek. Bi ci njëkk mooy dana fàttali histoire dëkk bi, dëkk bii di Touba, ak yokkute gi nga xam ne am na ko ci wàllu dëkkiin aku tabaxiin, ak yokkuteg ñi fi dëkke, population Touba ni muy yokkee. Loolu tamit mat naa def taxaw seetlu, ndax bu ñu naan département Mbacké moo ëpp ci Sénégal, Touba moo tax. Ñaareelu tomb bi dana ñëw ci Touba ak yi mu jàkkaar lool ci ay défi ak yi fi war a am yuy tax dëkk bi am yokkute, yi nga xam ne Touba war na ko am ba tax dëkk bi ni muy yokke ci dëkkiin wi ak population bi, am na yu ko war a yu war a ànd ak moom, yu ko war a accompagner. Yooyu dana ci ñëw. Am na yeneen tomb yu nekk ci diggante bi, waaye moom dana ci gën a ñëw ndax dana gën a jotal buy ñëw. Waaye bi ci mujj rek mooy dana indi ay joxe ay xalaat. Xam nga su fekkee wax nga tamit ay jafe-jafe, war nga indi ay solution. Moom ci mujj gi dana indi ay solution yu am solo yoo xam ne jàpp na ne suñ ci jaaralee, su ci dëkk bi jaaree, dana doon loo xam ne jafe-jafe yi mu wax dana saafaraw, muy ay xalaat ak ay proposition yu jëm ci yorin ak doxinu dëkk bi. Kon Serigne Cheikh Fatma Mbacké moom la ñuy bokk déglu, ànd ko ak ñi nga xam ne ñoo fi teew ak ñi ñuy topp ci tasukaayu xibaar yépp te jaarale ko ci Zen CN MKTV ak ñi nga xam ne ñoom ñooy lëkkaloog moom ci wàllu support yi, support yépp ak fu ñu mën a nekk. Kon Serigne Cheikh Fatma, ñu jox la kàddu gi, bismillah.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaam ala alhaadi al amin, sayidina wa mawlana Muhammadin il makin, wa ala alihi wa sahbihi wa qadimihi wa sallama taslima. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu nuyu ba gën a tedd, di tàmbale sunuy kàddu ci Nuyu a Cheikh Mouhamadul Muntaxa mi kilifa dëkk bi di kilifa yoon wi, nuyu kilifay dëkk bi yépp, waaye nuyu bokki taalibe ak bokki jullit yi teew ci jataay bi, nuyu ba gën a tedd, waaye sant bu baax a baax waa daayiratu Muxaddamatul Xidma, nga xam ne ni ko Sëriñ Abdou Lahad waxe ci lañu bokk. Ñooñu dalal, may ñu opportunité, may ñu xéewal ak tawféex ngir ñu mën a ànd ak ñoom liggéey bu rëy bii ñuy def ci koor gi, muy liggéey boo xam ne dara gënu ko rëy ci wàllu social, ci wàllu dimbalante te Yàlla tax, muy ndogu yi ñuy joxe ay junniy junni di ko teewe di ci jariñu, waaye ci wàllu xam-xam ak wàllu weccante xalaat ak wàllu ball xalaat ngir mu mën a am njariñ. Kon ñoo ngi ci jaajëfal di ci ndokkeel daayiratul Muxaddamatul Xidma, di leen ci ñaanal ñu tase ca ngërëmul Serigne Touba ak tawféex Serigne Touba. Su nuyoo bi jàllee ak cant gi, ni ko Serigne Abdou Lahad junje, li may tàmbalee ci poñ bu njëkk bi nga xam ne ab introduction lay doon, mooy ab muxaddima, ab tàmbali, mooy fàttali tuuti, te loolu duma ci sori ndax ñu baree bari xam nañ ko ba noppi, xëy na rek jaar ci ndax mën naa am ñu ñuy topp ci média yi, ñoom dana am luñ ci mën a jële. Xam ngeen ne dëkk bii di Touba, sëriñ bi mi ngi ko sanc ci 1887 ci barab boo xam ne nee ñu bokkutoon ci benn royaume ci royaume yi fi nekkoon, muy ay Kajoor ak Bawol ak Jolof ak yu demee noonu. Nekkoon ab forêt boo xam ne dafa mel ne sunu borom da ko fee dencaloon. Wax nañ ne sax wàlli yu bari daanañ gis leerug Touba ak Touba dayo bi mu am, ñu di ko sàkkoo mu nekk seenub dëkk. Ba daa mel ne sax ci lañ nettalee ne El Hadji Omar Foutiyou ci wëram yooyu mu doon wër leerug Touba, ci la ñëwee woon ba Mbàkke ba taseeg njaboot gi, ba annoncé sax ne ku tedd ki dana ñëw. Ba Yàlla xamal ko itam ne ko nag leerug Touba moom ak Touba ci boppam dafa am kuñ ko dencal. Loolu moom mu xamal ko boppam. Kon loolu ñu ciy nettali yépp day wane rek Touba baatin la, saahir soog a ñëw. Allazina amanu wa amilu saalihaati tuuba lahum wa xusnu maabin. Kon loolu day wane ne mbiri Touba moom luñ ciy wax baatin bi ci jiitu, mbiri sunu borom la. Li tax mu spécial mbiri sunu borom la tabaraka wa taala. Touba ni ma ko waxee lu spécial la ci wàllu baatin, waaye ci wàllu gis-gisu saahir itam lu spécial la, ndax néewaa nañu gis dëkk boo xam ne ba ñu koy sanc la ànd ak plan directeur, maanaam plan boo xam ne ki ko sanc da cay junju ni mu bëgg ak li mu ñaan ak li mu yéene dëkk bi am ko. Néewaa na dëkk booy tudd ci àdduna mu judd rekk am plan bu mel noonu, te loolu mooy Matlabul Fawzayni ni ñu ko xame ñun ñëpp. Ndax su ci Cheikhul Khadim di wax ne di ci junju motivation li tax mu sanc dëkk bi, jubluwaayam ci sanc dëkk bi, ndax bari na dëkk yoo xam ne wala boog li ëpp ci dëkk yi suñu leen di sanc dañuy seet ay tool lañuy wut, wala fuñ sàmme, wala fu jege géej gi ndax yombal dem ak dikk, wala fu jege ay yoon, wala foo xam ne ay maam ñoo fa nekkoon ñu dem di ko yeesal, wala dëkk ci dëkk ba mu xat nga dem sanc beneen dëkk ngir yàkkali gën a am ay tool. Waaye sëriñ bi moom li ko motivé woon du loolu lépp, du dara ci loolu. Ni mu ko waxee, ilayka wahdaka farartu min siwaak fa kun bi zaaka xaayidi ila hudaak. Daw lépp jublu sunu borom subhaanahu wa taala rek moo ko taxoon mu ñëw ci dëkk bi ngir sanc ko.
Ad'uuka an taj'alahu daara tuqaa wal ilmi wa diini wa daaral irtiqaa. Kon jaamu Yàlla, wéetal sunu Borom, def ko muy dëkkub xam-xam, loolu la doon wër Touba, loolu la tax, looloo tax mu sanc Touba. Kon ni ma ko waxee itam, néewaa na nga gis dëkk boo xam ne day judduwaale ak plan directeur boo xam ne boroom da cay rëdd wala mu junj ca li nga xam ne moom la soxla ci dëkk ba. Waaye mu ñaan ko Borom bi subhaanahu wa taala mi nga xam ne moom moom lépp, waaye nag mu dox jëm ca, ndax yemul ci ñaan ko rek, dafa dox jëm ca. Te jumaa ju tedd ji ñu toog di waxtaan bokk na ci li ñu koy màndargaal, ndax ñaan na ko Borom bi ca Matlabul Fawzeyni bi muy sanc dëkk bi. Waaye biñ toogee ba 1925, defe naa, ci la digle ne nañ dajale luñ tabaxe jumaay Tuubaa ji. Kon ñaan na ko, waaye dox na jëm ca, waaye jëf na jëm ca. Kon nag loolu itam ab bind la boo xam ne lépp lu mu mën a doon it dañ cee war a bàyyi xel loolu. Ñaan, waaye dox jëm ca, waaye jëf jëm ca. Sabablu. Ci sababloom yooyu ak yéeneem yooyu ak ñaanam yooyu itam, ni ngeen ko xamee, ma nga cay wax di ca ñaanal Tuuba: wa kathiran xayraati hadha al baladi wa rizqahu wal takfihi an nakadi wa ardahu ij'al arda rizqin wa aman wa rahmatin wa saatin kulla awan. Kon lépp loo xam ne njariñ la, richesse, lu jóge ci mbay, lu jóge ci commerce, sécurité, lépp loo xam ne ab dëkk da koy soxla, kon ñaan na ko ci téereem boobu. Waaye mu ñaan ci itam: waj'alhu da'ban maskana taallumi wa mawdia al fikrati wa tafahumi wa maskana al irshaadi wa taalimi wa maskana taswibi wa tafhimi waj'alhu maskana xurujin min zulam lin nuuri wakfi anhu kulla man zalam. Kon itam ginnaaw motivation mooy sanc dëkk boo xam ne dañ fay wéetal Yàlla, di fa jaamu Yàlla, waaye mu nekk dëkk boo xam ne dañ fay gindeekoo, di fa jànge, di fa ame xam-xam, di fa gëstoo, leeru xam-xam di fa jollee. Loolu lépp ñaan na ko ci dëkk bi. Waaye suñ demee ba ci biir, da ngeen gis ne ñaan yooyu yépp dafa dox jëm ca, waaye njabootam dox jëm ca ngir jëmmal ko. Ca ñaan yooyu itam ma ngi cay wax: wan fil wabaa wal balaaya kullaha anha wa tayyib shurbaha wa aklaha. Te loolu muy junju wàllu wér-gu-yaram, wàllu ndox mu sell, wàllu dund gu teey ak lu demee noonu. Ma ngi cay ñaan itam suñu boroom defal ko juróom benni goxi àdduna bi yépp ay xéewal ki alal di fa dotteekoo di ñëw ci dëkkam bii. Wajbu lahal xayra min al jihaati asitti wakfiha anil afati. Te loolu diaspora murit bi nekk ci juróom benn continent yépp, diaspora murit bi ci continent yépp xam nañ li leen dëkk bi jaral ak li ñuy def ci dëkk bi, te sëriñ bi ñaanoon na ko ca bi muy sanc dëkkam bi. Kon